الحمد لله الذي خلق الإنسان من سلالة من طين وجعله بقدرته في قرار مكين، ثم خلق النطفة علقة، فخلق العلقة مضغة، فخلق المضغة عظاما، فكسى العظام لحما وجلدا، وشق له سمعا وبصرا، وفتح له منطقا يفصح به عن كلام مبين. أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد معترف، حمد عبد معترف بصدق اليقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أفضل خلقه سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen ci histoire Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu leen ko waxee woon, ndax weer wi weerama moo ko moom, bokk ko kenn, ndax moo di weer wi nga xamante ni ci la judd. Te xawma man at, waaye at mi at mu yaakaarlu la, ndax weer wi weerama, waaye itam bis bi ñu ko war a màggal itam bisama, mu di bisu altine, ndax mu ngi juddu 12 ci weeru gàmmu ci bisu altine. Ren ñu ngi fas yéene gàmmu ci 12 ci bisu altine ci weeru gàmmu. Kon tabarakallahu, at mi Yàlla na ko Yàlla def mu di atu jàmm ak xéewal, atu barke, atu ubbeeku ci wàll yépp. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ci waxtaan wi weesu gisoon nañ ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ganesee àdduna, fi mu jaar yépp, tabarakallahu, ci wàllu zahir yaakaarlu na, ndax waxoon nen ne baayam bi ko jur mu ngi tudd Abdallah, tur woowu yaakaar a ngi ci. Yaayam ji ko jur mu ngi tudd Amina, tur woowu itam ba tey yaakaar a ngi ci. Ki ko njëkk a nàmpal moo di Suwayba, moom itam turam yaakaar a ngi ci. Ginnaaw Suwayba, ki ko nàmpal di Xalimatu Saadiya, moom itam turam yaakaar a ngi ci. Ndaw si ko daan fab mu di Ummu Ayman, di Baraka alxabashiya, moom itam turam yaakaar a ngi ci. Kon daal mën nañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ma yaakaarlu. Ñu ne jigéen ji nga xamante ni moo ko doon nàmpal di Xalimatu Saadiya, yore na ko lu yàgg ca kaw ga di ko nàmpal, waaye mu jékki-jékki rekk am lu ko tiital ci xale bi, ndax comme bi mu nekkee ci badiya, ba mu nekkee ca kaw ga daf daan sàmm, mu àndoon ak xale yi doon sàmm ci gannaaw kër gi.
Ba mu fa nekkee di sàmm, jékki-jékki rekk am lu ko dikkal. Moo di ne jékki na jékki rekk am ñaari waay yu ko dikkal, daldi koy leewu ndànk, yenu ko, daw ak moom ba làqatu bët ya, daldi xar dënn ba. Loolu nag jaaxaloon xale bi mu àndaloon di sàmmi. Xale ba daldi daw, daldi ñëw fekk Sayyidatuna Xalimatu Saadiya ak boroom këram, mu fekk leen ci kër gi, ne leen: Zaaka axi alqurashi qad axadahu rajulaani alayhima thiyaabun biid fa adjacaahu fa shaqa batna. Mu ne leen: ngóor soosu ma àndaloon te mu bokk ci giir Quraysh, ma àndoon ak moom di sàmm, ñaari waay, ñaari góor fab nanu ko, ñu nga sol mbubb yu weex tàll. Ñoom ñaar daal gis naa leen tëral nañ ko, mel na ni ñu ngay xotti dënn ko. Góor gi daldi gaawantu ànd ak soxna si Xalima, ñu daldi daw si. Bi ñu ñëwee, fekk nanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog sëgg. Waaw, gisuñu deret, gisuñu xar-xar, gisuñu dara. Moom daal fekk nañ ko mu sëgg. Bi ñëwee ñu ne ko: yow suñu doom, lan mooy sa mbir, lu la dal? Mu noppi rekk, waxul dara. Sayyidatuna Xalima nee na: faltazamtuhu waltazamahu abu, maanaa ñu topp ko di ko laaj rekk, maag sama jëkkër di ko laaj rekk. Nee na ba jikki mu ne ñu: jaani rajulaani alayhima thiyaabun biid fa adjacaani wa shaqa batni faltamasa shay'an la adri ma huwa. Mu ne leen dafa am ñaari waay yu ma dikkal, ñu ngi sol mbubb yu weex. Ñoom ñaar daal xar nañu sama dënn, am na nag luñ ca jël, waaye loolu xaw ma ko. Foofu nag góor gi daldi siggi waxtaan ak Xalima, ne ko kii nag doomu jàmbur la, te comme am na mbir yuy feeñ ci moom te xamuñu ko, bu desee ci suñu loxo gàcce lay doon. Kon gaawal nga delloo ko ay mbokkam balaa moo des ci suñu loxo. Moo taxoon soxna si di Xalimatu Saadiya daa di jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di jàpp ci loxoom, indiwaat ko Màkka pour delloo ko yaayam. Bi mu ñëwee nuyoo ci kër gi, Situna Amina daf ko wax ne ko: lan moo doon sa mbir? Mu ne ko: dama ñëw pour delloo si la gone gi. Mu ne ko: lu waral nga delloo si ko te nga xeroon lool ci jël ko yóbbu, ndax sa cofeel ci moom ak ni nga ko bëggee? Soxna si ne ko daal, comme nàmpal naa ko ba mu fer daal, mën naa koo delloo si rekk. Waaye situna Amina dañul di ko laaj, di ko laaj pour rekk mu wax ko li xew, ndax xam na doomam, ndax moo ko jur, te ku jur sa doom xam nga ko. Waaw, xam na ne doomam ji am na ay mbir yu muy àndal. Mu koy laaj ba ne ko: xanaa danga ragal seytaane ci moom? Xanaa dafa am loo ragal ci moom? Da nga yaakaar ne daal dafa am yu mu seytaane yi danañ ko mënal dara? Xalimatu Saadiya soo ko wax waaw, ne ko: man daal dama gis ci ay mbir ci moom daal, ma ragal seytaane yi mën ci moom dara. Man daal sama xel dalul ci moom. Wante situna Amina ne ko: giñ naa ci Yàlla ne seytaane yi duñu mën a am ci moom yoon mukk, ndax kii du nitu seytaane, seytaane du ko jege. Mu ne ko: te maa ngi lay yëgal ne Lu mu yàgg-yàgg itam, mbir yu rëy dana feeñ ci moom. Mu ne ko nag danaa la nettali, comme man maa ko jur, danaa la nettali ay mbir ci moom, ndax bi ma ko ëmbee am na lu ma gis. Gis naa ci moom ay mbir yu yéeme. Mu ne ko: innahu xaraja minni nuurun adaa lii bihi qusuura Busra min ardi Shaam. Mu ne ko li ma njëkk a jaaxal ci moom moo di ne bi ma ko ëmbee, mu ne gis naa leer gu bawoo ci man di leer ba àgg ca taaxi Shaam ya, ci seen pale ya. Mu ne ko loolu gis naa ko ci moom bi ma ko ëmbee. Mu ne ko itam bi ma ko ëmbee, gis naa ne gis naa ay malaaka yu bawoo ca kaw ñëw di ma ndokkeel. Bi ma ko ëmbee itam, gis naa ne suuf si nëtëx na, garab yi meññ nanu. Ba at moomu ma ko ëmbee, at moomu ñu ngi ko tuddee atum xéewal ak barke. Lu tax? Ndax lépp a nangu, lépp a naat, lu way ji rekk day nangu te barkeel. Mu ne loolu seetlu naa ko ci bi ma ëmbee gone gi. Mu ne itam bi ma ko ëmbee, am na lu ma feeñu ne ma soo muccee na nga ko tuddee Muhammad. Mu ne lii nag na nga ko nëbb, yow nag da ngay genn wàll ci man, ndax ñoo bokk jur xale bi, kon dinaa la ko wax. Te itam loola wax ak man, nee na ma nanga ko muslul ci ayu ko añaan ak seytaane. Kon gis naa ni daal seytaane yi duñ ko mënal dara. Mu ne ko itam at mi ma ko ëmbee, jigéen judduwu ca. Waaw, jigéen ña ëmb ñépp góor lañu ëmb ngir teral liir bi mu ëmb. Mu ne ko itam fu ne am na lu fa jóge ñëw di ma bégal ci li ma ëmb. Mu ne itam bi may matu sonn ma dara, ndax ba ma demee ba xam ne matoo ci des, nee na am na lu mel ni laaf moo ñëw, nee na mel ni lu laal sama mbagg yi. Nee na ca laa yëgatule benn mettit, mujj na yëgatuma benn mettit. Waaw, kon ëmb naa ko ba ni ma muccee musuma yëg benn mettit. Mu ne lii gis naa ko bi ma ëmbee xale bi. Mu ne itam li ma ci gis ci ay kéemtaan ëpp na ba mënuma toog fii di ko wax. Mu ne am na sax ay jigéen ñu sell ñu ñëw ndokkeel si ma bi ma ko ëmbee. Am na jigéen ju ñuy wax Asiyatu, ma doon sëy ak Firawna, ñëw na ndokkeel si ma, ak Maryam ibnata Imran bi nga xamante ni moo di yaayu Sayyiduna Isa alayhi salaam, moom itam ñëw na ndokkeel si ma. Mu ne itam gis naa ñetti drapeau yoo xam ne samp nañ ko ci Kaaba ga. Nee na te itam jigéen ji nga xam ne moo ma doon rewle, nee na mosta rewle xale bu mel nii. Mu ne itam li ma gën a yéem ci moom moo di ne lépp lu ñuy defal liir bu juddoo, moom dañ ko ko defal ba noppi muy soog a judd. Waaw, wa iz ata kaana masruuran yuqaalu wa makxuulan kama kaana maxtuunan bila alami. Waaw, mu ne lii lépp gis naa ko ci sama doom ji. Mu ne ko itam bi mu juddoo dafa set wicc, amul dara lu ko topp ci tilim tilim. Mu ne itam te bi mu juddoo dafa tudd boroomam. Mu ne ko itam bi mu juddoo lépp lu di xërëm rot nga. Nee na jum yi di gàwwee ko ci kaw asamaan di dal jinne ya daan déglu ji ndey.
Nee na pale buur yi nee na dañul di rëngi-rëngi 3 fan. Mu ne kaaba gi sax xaw naa sujjóot ngir màggal juddu xale bii nga indi. Kon nag man maa ko jur, waaye xam naa ne ku yéeme la. Mu ne ko itam: wa fil wilaadati minhu ljafnatu nfalaqat walinfilaaqu ujaabun inda qawmihimi. Mu ne am na benn bagaan bu nga xam ne xale bu mësaan juddu ci Màkka dañ la koy dëpp, ndax moo doon seen aada. Ku juddi di gone rek, boo juddee rek dañ lay dëpp bagaan googu. Nee na bagaan googu nga xam ne ca maam Yàlla, nee na keroog biñ ko dëppee sama doom ji, keroog la bagaan nga xaar, ndax moom bëggul dara lu tilim, bëggul dara lu salte. Waaw, mu ni ko kon gone gii, xamoon naa ni danga am yoo gis ci moom. Xalimatu Saadiya daal di ko fay bàyyi nag, wëlbatiku. Ba mu ko fa bàyyee nag, mu toog nag ci wetu yaayam. Waaye Ibnu Isxaaqa nee na li nga xamante ni moo tiital Xalimatu Saadiya ba tax mu delloosi ko du xar bi ñu xar dënnam. Nee na dafa amoon benn kuréel min alxabasha, nasaara ra'awhu maaha xiina rajacat bihi bacda fitaamihi, fa nadaru ilayhi wa sa'aluuha anhu wa qallabuuhu, summa qaalu laha: linaaxuda hada algulaam falinadhaba bihi ila malikina wa baladina, fa inna hada gulaamun kaa'inun lahu sha'n wa naxnu nacrifu amrahu. Ñu ne Ibnu Isxaqa nee na dafa amoon benn mbooloo ci nasaraan yi yuy jóge woon Éthiopie ñëwoon Màkk. Jamono boobu fekkoon na Seydina Muhammad mu ngi nekk ndaw, nekk ci kër Xalimatu Saadiya. Xalima ànd ak moom dajeek mbooloo moomu di ay nasaraan, di ay éthiopien. Bi ñu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màndargay yonent mujjug jamono feeñ ci moom, ñu xool ko xool bu wér, comme ñoom jàngoon nanu ba xam yonent bi. Waaw, bis bi mu war a juddu ak na mu war a mel ci taxawaayam, ci kanamam, ci léppam, ba ci kawaram, ba ca na muy doxe yépp. Bi ñu ko xoolee, dañu wax Xalimatu Saadiya ne ko: gone gi xanaa mënoo ñu ko jox ñu yóbbu ko suñu réew ba won ko suñu buur? Gone gi de mbir mu rëy dana feeñ ci moom. Ñun nag xam nañu ko, xam nañu ay mbiram, waaye ñi mu dëkkal xamuñu ko, xanaa mënoo ñu ko jox? Xool yooyu ñu doon xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko nemmeeku, loolu moo tiitloo woon sayyidatuna Xalimatu Saadiya. Mu ne bu delloowul doomu jàmbur ji, danañ ko sàcc ci loxoom, te bu boobaa gàcce dal ko. Ñu ne looloo waral mu delloo si ko. Bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si na ci yaayam, ba mu fa toogee 4 at, ñii ne 6 at, ci la yaayam gaañu ci dëkk bu ñuy wax Abwa. Gannaaw si gi nag ci la ko maamam di Abdul Muttalib moo ko yar. Mu bëggoon ko lool nag, soppoon ko lool, ndax mbir yi nga xamante ni gis na ko ci yonent bi ak wax yiñ ko ci wax te ay boroomi xam-xam wax ko. Ndax ba mu demee seeti Sayf ibnu Ziyazan, am na lum ko ci waxoon ak yeneeni mbir yoo xamee ni itam dégg na ko ci. Loolu taxoon daan na bokk ak moom di lekk, daan na bokk ak moom lal. Waaw, soppoon na yonent bi lool. Daan na wax ne E na ngeen ma koy xoolal, ndax mu ngi ànd ak xale yi di foy, bu ngeen ko surveillé wul dana am ñu ko sàcc. Moom loolu mosul dañ di ci ñaaw njort. Bi mu nekkeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi am 8 at, ci la maamam boobu faatu di Abdul Muttalib, ndax moo jur baayam. Moom la Sidi Xaaji Malik Si wax ne: aama thamani wafaatul jaddi za hanami wa xaatamin wa anu sharwaana dul karami. Ñu ne bi mu amee 8 at ci la maamam boobu gaañu di Abdul Muttalib, waaye lu jiitu muy gaañu dénk na ko Abu Talib. Abu Talib moom itam faqiir la woon, maanaam bariwul woon alal, te itam dafa bari woon njaboot. Wante moom itam ku teddoon la woon, te itam ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel gu kenn mënuta melal. Yonent bi daan na nelaw ci wetam, te bu daan tukki itam da daan ànd ak yonent bi, bu dee génn di doxant ci dëkk bi itam yonent bi lay àndal. Boobu yonent bi xale bu ndaw la te soppalu. Maamam boobu nag jeexital na ci yonent bi cofeelam ak yaram, ba tax na yonent bi li muy nekk nekk jirim mësul yëg ne jirim la, ndax taxawaay bu rafet bu Abu Talib taxaw ci wetam. Looloo tax Alquran wax yonent bi ne ko: alam yajidka yatiman fa aawa. Waaw, ndax Yàlla fekku la woon nga di jirim, waaw, ñàkk baay, ñàkk yaay, ma jox la ku am yërmande te yaatu xol, ku la sopp, mu yar la ba yëguloo ne jirim nga. Alam yajidka yatiman fa aawa. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp na lool, sopp na lool ñi nga xamante ni dañuy yar jirim di rafetal jëm ci ñoom, ba daan na wax ne man ak ki yar jirim àjjana ñooy yem. Waaw, am kenn mënta yem ak moom, waaye rek junj la buy wane ne ki yar jirim te rafetal jëm ci moom dana am maxaama yu rëy ëllëg, te ñiy dëkk ak yonent bi jege ko ca lay bokk. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na yonent bi àgg wala yonent bi am 12 at. Bi mu amee 12 at ci la baayam bii di Abu Taalib génnoon nag doon tukki jëm Syrie. Yàlla dogal ci tukki boobu nag, bi ñu ñëwee ba àgg Busra, ca la leen benn labbe gis. Labbe boobu nag moo wax Abu Taalib ne ko: gone gi boo dee tukkee ci bu ko yóbbaale, ndax léegi nga ñàkk ko, ndax moom la nasaraan yi di wut, moom la yahud yi di wut, te ñun dañu foogoon ne ci ñun lay juddoo. Comme juddoowul ci ñun nag, ci yéen la juddoo, nanga ko làq, ndax mën nañ ko rey ngir iñaana leen ko. Moom la góor gi wax ni: fi xubbihi ammuhu qad raaxa maahu ila shaamin li am balaga busra dawi isami. Kon loolu ci fukkeelu atam ak ñaar la. Ñu ne bi mu amee 20 at, nee na am na xew-xew bu rëy boo xamante ni fekkee na ko. Xew-xew boobu la ñuy tuddee xarbul fujjaar, wa hiya xarbun kaanat bayna qabilati Quraysh wa xulafaiha wa bayna qabilati Qays wa xulafaiha fi mawdicin bayna Makka wa Taif. Ñu ne xeex boobu nga xam ne moom la ñuy tuddee xarbul fujjaar mu ngi doxoon ci diggante giir Quraysh ak seeni alliés ak giir Qays ak seeni alliés. Mu amoon nag ci benn barab bu ñuy tuddee Naxla ci diggante Makka ak Taif. Mu nekkoon xeex bu metti, xeex bu yéeme te raglu, te ndax xeex ba metti na ba ñu dugg ci xurumu Makka bi tuur fa deret.
Loolu kenn mësu ko ñeme, ndax xurum ba dañu ko ormaal ba koy xeexal wala looy dàq ba mu dugg fa danga koy bàyyi. Waaye xeex bi demoon na ba dugg ca xurum ba, xeex fa ba tuur fa deret. Loolu tax ñu tuddee ko xarbul fujjar. Ginnaaw xeex bi nag, magi Màkka ya, seen kilifa ya woote nanu ne daal nanu signé benn pacte pour lu mel nii bañati fee am, nanu fexe itam ba tooñ bañati fee am, moo xam kiy tooñ ci ñun la wala bokkul ci ñun, wante daal nanu fexe ba tooñ jóg fi, nanu fexe daal ba jàmm siiw, nanu fexe itam ba njub siiw. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xew-xew boobu di am mu ngi am 20 at. Mu nekkoon yonent, mu nekk xale bu nga xamante ni xale bu yéeme la, ba tax na ñi amoon gis-gis am na lu ñu yëg ci seen bopp, ba tax xooleetuñ ko xale kese kese, waaye am na neneen nuñ koy xoole. Bokk na ca boroom gis-gis yooyu jigéen ju tedd jooju ñuy wax Xadijatu bintu Xuwaylid. Moom bi yonent bi amee 25 at ci la ko boole ci commerce am, ndax Xadija jigéen la woon ju nga xam ne Yàlla daf ko mayoon mu am ak yaatu ci wërsëg. Yàlla dogal itam ba sa bëtam mësuta teggeeku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom yu rafet, waaw, ci makaarimu axlaaqam taxoon na bëtam tege ci moom. Daan na jaxasoog mag ñi li muy nekk nekk jigéen, di jéem a xeeñtu lu baax, ba fore na ci mag ñi ne yonent mujjug jamono ci suufu Xijaas bi lay feeñe, ba jotoon naa xam lu bari ci melokaanu yonent boobule, ba bi mu ko jortee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko topp. Moo taxoon muy seet ndax yonent bi mooy yonent mujjug jamono wala déet, waaye xoolewu ko ci juddu ga, xoolewu ko ci dara lu dul ci jikkoom rekk la ko xoole. Daldi koy booleeg benn xaleem bu ñuy wax Maysura, ne ko na ànd ak moom ñu dem Shaam jëndi marchandise. Bu njëkk ba jigéen daawul dem di jëndi, waaye da daan am ñu mu jox ñooñu di dem di jëndi di indi, moom muy jaay. Mu daldi jox yonent bi ak Maysura xaalis bu takku, ne leen nanu dem jëndi, bu ñu ñëwee jaay. Waaye keroog bi ñu ñëwee, li ñu gañe ci marchandise bari na, waaye te kii di Maysura li mu gis ci ay kéemaan ci voyage boobu, bi mu ñëwee nettali ko surtout na Xadija, ca la xam-xam bu wér ni kii kat moo di yonent mu jug jamono. Moo taxoon mu gar ci bakkanam. Mage na ko 15 at, ndax jamono boobu fekkoon na ko moom mu ngi am 40 at, yonent bi am 25 at. Wante taxul e mu découragé, lu dul ne topp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ba Yàlla dogal sëy am seen diggante. Bi sëy bi amee ci la am nag njaboot, ndax Xadija dong moo njaboot ak yonent bi, ak lim doon bari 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 ay soxna, moom dong la amal ay doom ak jigéen ju ñuy wax Maariyatul Qibtiya. Ñu ne bi nga xamante ni sëy bi am na seen diggante, moom sittuna Xadija mi dimbali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alalam, te itam musu ko yàpp, musu ko xeeb, xanaa kay di ko tarbiyu ci alalam, di ko tarbiyu ci boppam. Waaw, wute nag jigéen ñu bari léegi moom ko ëppale sa jëkkër rek, waaw, wan ko ne ko maa la ëppale. Moo tax ñu ne bi mu amee 30 at Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam biñ ko mayee Xadija bu mu am 5 at.